Ma ni ko te ku ko xam-xam ni du fo, parce que benn góor Yàlla jox ko ci baatin lu day na li mu jox Cheikh El Hadji Omar, mu jàng ci téere lu benn doomu soxna dootul jàng, muy ñaari cër, mu am fit woo xam ni benn xarekat dootul am fit wu ni tol, muy ñett, mu am ci wërsëg loo xam ni xamatul fu mu koy def. Kooku su toppee àll bi di jihaad, c'est que xaqiiqam dafa tegu ci kaw jihaad, bu ko deful du dem. Mais loolu ñoom ñoo koy xam, waaye ñi ci mbedd mi duñ leen àtte, mënuñu leen àtte. Loolu rekk la, kenn ku nekk ak sa xaqiiqa. Ah, am na bés ma dem Louga seeti Cerno Muntaga Taha, Sëriñ Babacar yabal ma fa, ma agsi toog, maa ngi ñaq. Ma ne ko góor gi tey dafa mbooyu. Mu ni ma bu ko waxati mukk. Mu ni ma sa maam Cheikh El Hadj Omarul Fouti daan nañu ko encercler ñetti weer, ñetti weer yi mbooyo ba dootul am lu mu naan te mësu ko tawat. Moom itam daan na encercler ay nit nangami weer du bouger, ndax bañ leen a may fu ñu jaar rek, dem ba ndox mu mu naan dootu ko am te mësu ko tawat. Kon nag yow voiture rek nga jóge ci Tiwaawan ba fii di tawat tàngaay, yaa ngi tas sama yaakaar. Te wax na dëgg, góor lu muy tawat, góor lu muy tawat sañu ko, jigéen lu muy tawat ndax moo jur góor sañu ko, lu nit di tawat sañu ko. Waaw, loolu moo tax ndeysaan am na bés ñu ne ko Cerno Cheikh El Hadj Omarul Fouti, ñu ne ko Cerno ci jihaad bi 400 xale lu góor dee nañ ci te ku ci ne wattu nga alxuraan.
أتوهم عن الدنيا إلى الله منتهى وللأمير المؤمن المقاسي إسلام سيقهم سيد أخي ندى أبا عمر المهلوم من كان بها وأني بسوق لم أزل في إفانيا تحيرت من لقيا الذي كان آديا على دين لما ضيفا مقربا على عمر يقرأ ولم يكوى.
Ma dikk.
أبو دين وتقوى أهو صدق والهدى ولم يرضى ما ليس علي عنه
Waaw kay, waaw waaw, baax na, tabarkalla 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 tabarkalla,
ما إلى النور ما سربا.
baax na baax na, tabarkalla. Naa yaram wee tàng si lëf. Ñu ni ko 400 xale dee nañu ci bëccëgu tey, benn bëccëg, te ñoom ñépp wattu nañu alquran. Ñu bëgg ñi wattu alquran ñu tànn leen, Bañ leen di jiital. Mu ni ku leen koy wax, ku leen koy wax. Du teggin nga fekk nit parce que tari na alquran rekk nga ni ko jihaad yi desal gannaaw. Kooku wax mu génn ci yow. Moo tax Cheikh El Hadj Omar li mu def kenn mësu ko gis, kenn mësu ko gis. Moo tax qadi ma jaxate kal way ko yaay yaam boobule na aljismu ansaasu wa ma alqalbu naaiya wala laahiyan anha wala huwa saaliya. Tajri xawlahu alusuru yaa ashbaha annaasi bilfaruqi yaa Umaru. E moom am na tubaab yu defe ni yonent la, ndax am na lu mu def te yonent yi àgguñ ci. Te wax bu terre à terre mën nga ko natt ci wax bu nga xam ni kawe ba ëpp na. Dama amoon benn baay nu nekk ak moom ci daara ji, ku neexoon la nag. Léeg-léeg su la gisee dafa jël loxoom dugal ci sa poche ni la ku la bàyyeeg sa bopp doo dem aljanna. Waaw, maanaa jox ma li ci poche bi, gudd gàtt. Waaw, mais mën nañ ko yéegi ci kaw Cheikh El Hadj Omar xalaat bi mu xalaat góor yu toog te duñu def dara, yóbbu leen ñu xare ji ñu rey leen a ko gën, moo ko gën. Góor ñu toog rekk duñu def dara lu dul di wax rekk, ñu ngi ci koñ yi, ñu ngi ci mbedd yi, ñu ngi ci taatu garab yi, ñooñu lay ramasser yóbbu leen ca jihaad ja ñu dee dem aljanna benn yoon. Parce que moo gën. Wallaay ndeysaan, ah góor gi nun de wax dëgg yàlla nu it leenu tàggoo, waaye rek nu àggale tuuti te may la rek yaa ngi jëm ci soxla fi mu nekk. Yal na yàlla fay la yiw, yal na yàlla fay la yiw. Bég nañ ci bu baax a baax, tabarkalla tabarkalla. Sëriñ Alioune Mbàkke tabarkalla dafa doon tàggoo, tabarkalla tabarkalla. Li mu toog tabarkalla doy nañu bu baax a baax tabarkalla, gis nañu ko bu baax a baax tabarkalla. Te itam cëram la, yonent bi la, ñoo ko moom. Bañ nañ ko ba maam bi ñu bokk ah tudde boppam Xadimu Mustafa sax daf ko neex, waaye sët la ci yonent bi, amul werante. Wax dëgg benn nit dañu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni man Cheikh Tidiane Chérif laa wax, ma ni ko Chérif laa. Ma ni ko sët laa ci Fatimatul Ansariya. Ma ni ko bàyyi leen yu mel noonu parce que c'est trop terre à terre. Waaw, waaye guddi gi yéen a ko moom, ndax sunu maam bu baax bi sët la ci yonent bi, nun xam nañu ko, dañ ko jëfandikoowul rekk, jëfandikoo wuñu ko, waaye nun xam nañu ko. Ndeysaan dama amoon benn najaay ku neex la, mu dem Màkk, ni ma nag dama bëgg, maa ngi di dem Màkk, waaye benn yéene rekk laa am, jëkk ñibbi si nit ñi ba xabaar li ma gis.
Faf gémmiñ boppam ñépp jiitu si ko. Mu ñëw jaaxle lool ba mu ëpp. Yow man daal lu may wax góor gi la xam. Ma ni ko ah, seeta rekk ci sa xel. Ndeysaan mu dem ni góor gi ñépp dinañ la wax lañu gis, waaye man li ma am kenn amu ko. Mu ni ko am, mu ni ko man rekk la yonent bi jaar ci sama sant. Mu ni ko mbaa yow it jaar nga ci sant? Mu ni ko waaw waaw. Mu ni ko nu mu sant? Mu ni ko ay dara. Wante ñoom nekk xadim moo leen gënal nekk lu nekk. Tabarkalla tabarkalla, yal na nu Yàlla taas ci seen barke, na nu Yàlla taas ci seen barke. Mbokk gi it yal na ko Yàlla di dundal ba faw. Tabarkalla, ñi ci bëgg a jariñu itam jariñu ci. Sëriñ Babacar daf daan wax ni soppi bu am xel nee na wéttal la. Waaw, nee na soppi bu am xel wéttal la. Waaw, tabarkalla tabarkalla, moo tax ñi leen yaakaar ñépp tabarkalla tabarkalla, yal na leen Yàlla jox xel bu ñu mën a nekk wéttal ci kilifa yi, yal na ko Yàlla def, ndax lu am solo la, lu am solo la tabarkalla. Bu ko defee ñu dellu ci Abdou Manaf. Dafa dem ci benn dëkk, fekk fa peste. Te ñoom seen jikko àgg na ci tedd nga fu nga xam ni bu ñu demee ci dëkk fekk fa nattu, duñu génn dëkk ba. Seen jikko du leen ko may. Bare na lu ñu daan jëfandikoo ci yiw bi lislaam ñëwee ànd na ca ak ñoom ba ci loolu. Lislaam nanguwul feebaru mbas fekk la ci dëkk ngay daw. Moom nag benn labbe bu am gis-gis wax ko ni ko boo nu mënoon may génn dëkk bi de doon na baax. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko rekk Yàlla dafay xakim, te am na loo xam ni mënuma la ko wax ba mu jeex, te fi mu nekk buñ la wàlloon jàngoro bi nga dee, am na ci kanam lu dul am. Ma bëgg rekk nga may nu musal sa bopp. Waxtaan caag moom mu xaw wone dëgër bopp ba mu wut ca ndimbal ba ñu génne ko bu jëkk dëkk ba. Te loolu lu Mat di bàyyi xel la, parce que suñu boroom mooy tëralee noonu, tëral ci façon buy tax boo musalee sa bopp am yiw wu juddu, boo musalul sa bopp am yiw wu dul juddu. Kooku mënoon na ci bañ jaar ci koo xam ni lu ko neex loola am, waaye noonu la ko bëgge. Bi ko ko labbe bi xase wax, amatul droit pour bañ ko. Loolu moo tax mu génn dëkk ba. Pour wax la rekk ni ñaare li Seydi El Hadj Malick daan wax ni jàng du yóbbu nit ci Yàlla, nee na teggin mooy yóbbu nit ci Yàlla. Te bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko. Bokk na ci teggin nit ku ñu rus wax la nga nangu ko. Waaw, ba loolu moo ko sowe, parce que ñoom it li ñu gën a bëgg toujours Yàlla daf leen ciy nattu. Boo gisee am na ñu ñoo tudde Quraysh, nit lañu ñu nga xam ni seen doole nekkul ci nguur. Lu yéeme la. Yonent bi maamam yi amu ci kenn ku nekk buur, parce que seen doole nekkul ci nguur, seen doole ci seen jikko la nekk. Looloo tax ñu gérer Makka nañu ko gérer ba yonent bi juddu te buur amu fa. Lu yéeme la, seen wàll la. Et pourtant toujours dañuy am nattu. Nattu ci yiy dëgëral jikko la bokk. Ñu waxtaan ci seen biir, ñoom waa Quraysh, ñu ni ñun daal kum jikko lañ nu sédd te boroom doole yaa ngi nu wër, nanu tëral pexe. Ni nu tërale pexe mooy nu fexe ba bañ a ŋaayoo, ndax ŋaayoo mooy tas famille. Te ñun sunu may nekkul ci doole, mi ngi ci jikko. Te bokk na ci liy bañ a tas famille mooy kenn bañ a xëccoog moroom ma cër. Kon ni ñoo def mooy boroom doole yi nu wër, kenn ku nekk ci ñun na ci tippoo kenn di xaritam fii ci biir Quraysh. Te ku ci xas tippoo kenn, bu kenn jaar ci suuf dem di fa jéem a doxale dara. Ki war a dem Cham na dem Cham, ki war a dem ca Habasha na dem Habasha, ki war a dem Bagdad na dem Bagdad, ki war a dem feneen na dem feneen, mais bu ko fa moroomam fekk mukk di ko jéem a suuf.
Ñépp ñu d'accord ci. Kenn ku ne fañ la yebal nga dem fa jëfanteeg buur ba fa ne muy sa xarit. Bi ñu dellusee mu des cëru biir kër gi te mooy kaaba gi. Ñu ni kon kaaba gi buñ ko dénk kenn, nañu seet ku ñu dénk ndox miy nàndal gan ñi, nañu seet ku ñu dénk booli yi ganale gan ñi, nañu seet ku ñu dénk liy muur kaaba gi. Kenn ku ne téye sa bos te bañ a xippi xool sa bosu morom. Ñu d'accord ci loolu. Ñu ni nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, nañu wut kër gu kenn moomul ci ñun, ñu tudde ko Daaru Nadwa. Bu diisoo jotee ñu dem fa te bañ ko defe ci kër kenn ci ñun. Daaru Nadwa nekk assemblée, un parlement bu dul am président, parce que bu amee président famille bi tas. Moo sowe seen famille ba yonent bi judd, ne luñ ci jàddoon mu indi musiba. Pour wax la ni jikko doole la, ndax dana tax Yàlla wallu, te comme Yàlla ëpp ñépp doole, wallam doy na. Ndax la buuru tugal ba defoon, xawma Charles X laati, xawma seeti pap ba ñëw ba ci pap bi mu sukk tey buur bu ko mësula def mukk, foon jaaro pap bi ni ko may ma nu sukkandoo raamandoo maak yow ba ca statue Isa ibnu Maryam, nu ñaan fa mu musal sama soldat yi ci front bi, parce que mën naa xeex ak buur yi wante mënuma xeex ak asamaan, te peste wàcc na ci ñoom bare genn wàll gi. Ba noonu lañu mujj def, Yàlla sowe ña fa des. Pour wax la ni lu jikko mënul bu ko doole jéemee it du sotti. Lu jikko mënul, lu jikko mënul bu ko doole jéemee itam du sotti. Moo tax mag ñu amul morom lañ. Tabarkalla tabarkalla. Dëgg la nag, boo seetloo demu yonent bi, nga seetlu alxulafaul arbaa, seen wuute wuute style la, wante du wuute jikko. Lu mat a seetlu la. Seen wuute wuute style la, wante du wuute jikko. Ida taata ibnu Affan, ida taata ibnu Affan li usratihi